Good day, everyone. It's your brother Sharif. Tey sunu leçon dafay nekk how to ask someone for permission. Naka la ñuy laajee nit ki ndigal? Su bëggee ñaan nit ki ndigal, maanaam pour mu may la nga def menn mbir, naka lañ koy defee ci anglais? Loolay nekk sunu leçon. Let's go. To ask someone for permission, you can use can or could or may. Su fekkee da nga bëgg a laaj nit ki ndigal ci anglais, maanaam da nga bëgg a def menn mbir, nga koy tàggu, ngay xaar permission, maanaam ci mu jox la ndigal, man nga jëfandikoo benn ci ñetti baat yii. Man nga jëfandikoo can wala could wala may. Bu ci nekk nag dina la ci indil ay exemple yu leer nañ. Man nga wax "can I", daal di ciy teg li nga xam te ni moom nga bëgg a def. Kon verbe bi nga ciy teg, "can I", nga daal di ci dolli verbe bi. Boobaa muy tekki ndax man na maa def nangam. "Can I", nga dolli ci li nga bëgg a def. Dégg nga ne kii "Can I come in?" Ndax man na ma jàll si? Can I come in? Can I come in? Ndax mën na ma jàll si? Can I come in? Ndax mën na ma jàll si? Tey su fekkee da nga ñëw ci néeg bi, balaa ngay dugg war nga wut permission pour ñu may la nga dugg. Can I come in? Ndax mën na maa jàll si? Ndax mën na ma dugg? Can I come in? Can I come in? Can I come in? Ndax mën na ma dugg si? Kon gis nga, can laa def, I dolli ci li nga xam te ni mooy verbe bi, te mooy li may sàkku ndigal ci def ko. Can I come in? Lan laa bëgg dugg? Come in. Dégg nga, can I come in? Ndax mën na maa dugg si? Mu ne "Can I call you later? Can I call you later?" Ndax mën naa la woo ci kanam? Can I call you later? Ndax mën naa la woo ci kanam? Can I, nga teg ci li nga bëgg a def, te mooy verbe bi. Leer na. Can I call you later? Ndax mën naa la woo ci kanam? Can I call you later? Ndax mën naa la woo ci kanam? Can I call you later? Ndax mën naa la woo ci kanam? Can I see you again? Ndax mën naa laa gisaat? Can I see you again? Ndax mën naa laa gisaat? Can I see you again? Ndax mën naa laa gisaat? Can I see you again? Ndax mën naa laa gisaat? Can I use your phone? Ndax mën na ma jëfandikoo, ndax mën na ma utiliser your phone, sa téléphone? Ndax mën na ma jëfandikoo sa téléphone? Can I use your phone? Ndax mën na ma jëfandikoo sa téléphone? Dégg nga, can I use your phone? Can I borrow some money? Ndax mën na ma leb xaalis? Can I borrow some money? Ndax mën na ma leb xaalis? Can I borrow some money? Ndax mën na ma leb xaalis? Mun la aha kay, wala mun la déedéet. Ok, can I borrow some money? Ndax mën na maa leb xaalis? Kon gis nga exemple yooyu leer na nañ. Dañuy dem ci lan? Could. Could, comme ni nga jëfandikoo can rek nga koy jëfandikoo. Danga naa "could I", teg ci verbe, maanaam teg ci li nga xam te ni moom ngay sàkku ndigal ci def ko, mooy li nga bëgg. Could I have your phone number? Could I have your phone number? Ndax mën na ma am sa numéro téléphone? Xam nga nit ki rek ñëw ni ko jox ma sa numéro téléphone, dafay doy waar. Moo tax na nga moytu ñëw nit ki rek "Give me your phone number", jox ma sa numéro téléphone. Baax na bu fekkee say xarit lan, say moroom, yaa ngi dégg, mën nga tooñante ak ñoom. Bu boobaa boo leen waxee loolu du doon problème. Jox ma sa numéro téléphone, boo ko waxee kilifa wala nga wax ko koo xam ne moo la ëpp daraja, Mën na yaakaar ne da nga koy forcer, dégg nga? Kon li gën moo nga di ko: "Could I have your phone number?" Ndax mën na ma am sa numéro téléphone? Dégg nga? Loolu moo gën. "Could I have your phone number?" Ndax mën na ma am sa numéro téléphone? Leer. Could I take this chair? Ndax mën na maa jël chaise bi? Could I take this chair? Ndax mën na maa jël chaise bi? Could I take this chair? Ndax mën na maa jël chaise bi? Could I open the window? Ndax mën na maa tijji fenêtre bi? Could I open the window? Ndax mën na maa tijji fenêtre bi? Ñu la waa garab mën nga tijji, tijji dafa tàng de. Wala ñu la bu ko tijji di heure bii nii. Could I open the window? Ndax mën na maa tijji fenêtre bi? Déglul: Could I open the window? Ndax mën na maa tijji fenêtre bi? Est-ce que abonné nga ci chaîne bi? Fii anglais lañ fiy jàngale gratuitement ci wolof yu leer nañ. Kon abonné su fekkee bëgg nga jàng anglais ci wolof yu leer nañ. Bul fàttee ba ci cloche bi nag, ndax mooy tax bépp vidéo buñ dugal rek nga daal di ci mën a jot. Ok, dañuy continuer rek exemple yi. Mu ni: "Could I park the car here?" Ndax mën na maa gaari fii oto bi? Could I park the car here? Ndax mën na maa gaari fii oto bi? Could I park the car here? Ndax mën na maa gaari fii oto bi? Could I have some milk? Ndax mën na ma am meew? Could I have some milk? Ndax mën na ma am meew? Dégg nga? Could I have some milk? Ndax mën na ma am meew? Ëllëg nga ñëw di jox ma meew wala ana meew mi ngi nii. Could I have some milk? Right? Tey bu fekkee da nga gane nit, mën nga ko wax loolu: "Could I have some milk?" Ndax mën na ma am meew? Ah waaw, meew maa ngi nii wala café gaa ngi nii. Could I sleep in the living room? Ndax mën na maa nelaw ci salon bi? Dégg nga? Mooy chambre bi nga xam te wala salle bi nga xam fi la gaa yi dalloo, fu la ñu faral di seetaane télé ak yëpp, moom la naa living room. Could I sleep in the living room? Ndax mën na maa nelaw ci salon bi? Could I sleep in the living room? Ndax mën na maa nelaw ci salon bi? Dégg nga? Kon yaa ngi wut permission, maanaam yaa ngi wut ndigal pour ñu jox la ndigal ci def menn mbir. Waaw, man nga jëfandikoo aussi may su la neexee. Dégg nga? May mën nga ko jëfandikoo. Man nga wax "May I nangam", comme ni nga jëfandikoo could, jëfandikoo ko can, noonu rek ngay def aussi may I nangam, muy nga teg ci verbe bi li nga xam te ni moom nga bëgg a ñu jox la ci ndigal. May I have some water, please? Ndax mën na ma am ndox? May I have some water, please? Ndax mën na ma am ndox? Ñu ne demal yóot ko ndox mi. Waaw, ndox maa ngi nii de. Dégg nga? May I have some water, please? Ndax mën na ma am ndox? May I have some water, please? Ndax mën na ma am ndox? May I speak to Mr. Fall? Ndax mën na ma wax ak Mr. Fall? May I speak to Mr. Fall? Ndax mën na ma wax ak Mr. Fall? May I speak to Mr. Fall? Ndax mën na ma wax ak Mr. Fall? May I use your pen? Ndax mën na ma jëfandikoo sa bic? Waaw, sa mbokkum élève, sa camarade de classe, waaw, mu teg bigam dañ nga gaaw jël, na la mere. Mais soo nekkoon nag "May I use your pen?" Ndax mën na maa jëfandikoo sa bic wala sa xalima? Mu la bismillah, jëla, mi ngi noonu, man de bindeewu ma ci sax, waaye nga ñëw rek jël. Su ko defee, pour ma gis ni comprendre ngeen leçon bi bu baax a baax, dama bëgg ngeen indil ma, maanaam ku ci nekk dama indil trois exemples yoo xamante ni day jëfandikoo can, jëfandikoo could, jëfandikoo may. Trois phrases yoo xamante ni nga jëfandikoo may ci benn bi, baneen bi could, baneen bi can. Si loolu weesoo nag, ñu leen di fàttali ni formation bi mu ngi daw ba léegi. Képp koo xam ne da nga koo bëgg, nga yónnee message ci numéro bii nii muy 75 634 34 98. Ñu leen di fàttali rek, képp koo xamante ni gan nga ci kër gi, wala ñi nga xam dañuy seetaan ba léegi abonné gul, ñu abonné.
Aussi ñuy partager vidéo yi, parce que loolu mooy gën a neexal liggéey bi, ndax dañuy jël ay heures yu bare bari ngir defaral leen vidéo yi. Kon ngeen ci jàpp di partager vidéo yi. Aussi bu leen di xeeb like yi. Waaw, bii vidéo moom bëgg naa mu am 1000 like. Su ko amul nag damay découragé. Bu leen gisatu Kaay Làkk Anglais, na ngeen xam ni yéen a ko encouragé wul. Mais nag macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax. Statut yi ak lépp ñu ngi seen Kaay Làkk Anglais, ni ko gars yi partagé message yi, macha Allah, bëgg-bëgg bi yëpp. Li moo nekkoon sunu leçon ba beneen yoon. Goodbye.